I am Zainab Jallow and this is Bright Stars News Street Talk. As election approaches, we will go round the town to get public opinions from the people for the most anticipated elections. Wax bi bëri na, parties yi bëri neen, ku nekkaa ngee wax xalaatam. Follow me as we hear the public opinion.
Waaw, ma ne àddina school la, kenn du dee mun a graduate. Xanaa bàmmeel bi rek. Politicians yi nañ bàyyi wax bi, nañ bàyyi weewee bi. Weewee rek. Xam nga man ñaata ministre laa fi jëndal kaasiti ak ñaata deputy permanent secretaries? Xale bu ndaw laa te yore wërsëgi bukki. Hey, nañ jaay Gambia ñu séddoo xaalis bi. Man Pa Furmus votaluma ko tey, votaluma ko ëllëg. Pa Furmus 2 dalasi kese. Loolu la ma fi ameloon. Pour mu fay ma, mu ma dawantu any corner, any angle. For which reason ma war koo joxaat suma karta? Laasana Bangali kese lay votal man.
Waaw, ma ne na gaa yi votal Pa Furmus. Buñ votalee Pa Furmus mu mun a rataxal diggante bi ni kanja. Ndigte borom kanja mun na supa, borom degee mun na domodaa, borom dépense moo mun duga. All the others, deliberations rek, no delivery. Koo si votal, su paree mu laaxu comme moto bu yaaxu. Ba pare mu loos la, su paree di dem di reeree soos. All of your votes matter.
Thank you. What is your opinion about this upcoming elections and all this political party?
No, it's not Angele, it's Soninke. I don't speak that. I can talk Soninke, huh? Okay. Ma tu an ga kebe konno de, bari election. Election, a digamen ga be ɲande. Election ŋa na ri corona ɲa honne honne. Honne honne. An da fahamu, like easy easy. Because hibe ga ni lenki kota ke Gambia, o na xeeri ɲa tu. O na xeeri ɲa tu, xeeri ɲan sirto jamaane ŋa. O ga na xeeri ndabari ke ɲa siren ni toyi. O kunta politique tu. O ku be do xalisi ŋa na ri kato, o na ro jiban noxonti. O na ro jibande, o na yiga. An da fahamu, o na here ɲa election mpayrini, ko ci sediyen payrini. O na here ɲa honne honne ma ko ci sediyen ŋa ɲeme jamundo xeeri noxondi. Ke ɲan ciri toyi. You understand my Soninke?
Yes.
Okay, I'm telling you that it's easy, easy, everything. Everything we take it slow, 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 slow. You understand? Okay, arna xeerin dallandi. Gida ɲaxare nga kebe konanda Soninke lemmen co, o ga na ro na ko cen seri honne honne. O suna me terinka Alla ga ra kebe wara kane. Xorna wardo kenga ma sertana galli honne honne. O kunta politique di o. It's like I don't speak Anglais good, but you fahamu, you understand?
Thank you. Thank you, sir.
Maŋ nafaa soto, alu bee ke kiliŋo ti, alu ŋa a fayi moo kiliŋo ye. Si faranfansoo maŋ nafaa soto, alu bee ke kiliŋ ti, alu ŋa a fayi moo kiliŋo ye.
We want the next president to help us with good and cheap education.
A doma, i ye a loŋ ne ko ɲiŋ. A feŋ te jee. Wo lem. All right. Thank you.
Good afternoon, sir.
Afternoon.
What is your opinion about these elections and the too many parties?
Oh, as a sector, we are here to maintain peace, tranquility, and then during, before, and after the election. So as a sector, is what we are known for, and it's exactly what we are going to do. The Gambia Police Force will forever support the peaceful tolerance of this nation. Thank you very much.
Thank you for your cooperation.
Yeah, thank you very much. Noma, abo ni je waay.
Ha! Election results yi yépp mu suma diggi loxo bi. Xam naa ñaata polling stations ñoo am ak ñaata ballot boxes ñoo am. Mu ngi leer nañ suma diggi leket bi. Ni neli ndeli andi style.
Serigne Rimba. Non, bari ɲiŋ ka, a ka muŋ fee taaliŋ taaliŋ to kumoo le. Serigne Rimba bi jaŋ a be moolu scam la. Ha? A be moolu la kodoo domo la, a maŋ soŋ na nte taa dii la n na. Ha? Bari billahi wallahi ɲiŋ baalu nan, niŋ pareeta ɲiŋ bala. Niŋ pareeta ɲiŋ bala. Ɲiŋ baalu na ko nte ŋa wuli a fo Badibu le, ŋa wuli a fo Jaara ye n bayi na naata sii Kombo jaŋ. Bari niŋ ŋa ɲiŋ fata fata duniyaa kono, niŋ ŋa ɲiŋ fata fata, I will reveal him and humiliate him in front all the people. Billahi, ɲiŋ maŋ loŋ, bari ɲiŋ a ɲoŋ, a la bula di fuuliyaa bee, bari fo ŋa futa a ma.